Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. Bokki daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi dellusiwaat ngir fas yéene fàttali leen teg yéen lenn ci boole alxuraan yi ñu fi baaxoo jàllale ci bis bi ci waxtu yi, te ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk daara mu ñuy wax Moustapha Cissé. Ñu ngi ci saaru tax yi, danañ indi yenti boole. Boole wi ci njëkk danañ ko wax fee laaya, fee baat bi daan jeexe fee laaya topp ca naaya la. Aqimi salaata juróom, am na ñuy wax nag aqimi songi taara juróom, am ñu ne aqimi bañ fóore songi taara juróom, waaye li wérte wër daal mooy aqimi salaata la. Aqimi salaata moom juróomi yoon la ñëw ci alxuraan, dañ leen ko indi. Ak xalaaxo nganji yet mooy xalaaxo ji doon xëyin, xalaaxo nganji yet, nganji mooy xëyin. Am na it baatu kasiran laaye, kasiran yi am yi laaye topp 11, yaa un kasiran laaye yaa un. Kon boole yooyu, ñeenti boole yooyu suma juumut moom lañ leen fas yéene indi, mooy fee laaya ak aqimi salaata ak xalaaxa nganji ak kasiran laaya, yenti boole yooyu incha allahu moom lañ fas yéene andi ci ñaari audio. Kon biñ koy tàmbalee mooy fee laaya naayo. Wa inna ni axfa ah mooy axfee ji ci toxee, axfee ma nga ca toxee, law fee ak wax fee yépp nga ca nañ mi, ak yax fee ca laxlee wama yax fee jooju mooy yax fee ji. Wa axfa allahu lahu wa axfa allahu la ilaha lahu lasmaul husna mooy axfa jëkk. Law feeg wax fee su may seen jasaa law feeg wa Ibrahima la si wax fee jooy yooyu ñoo ci ne dañuy laay ak wama yax fee. Kon ñoo ñeent la, ak fee nga tooxee, law fee, wax fee yépp nga nañ mi, yax fee ca laxlee. Aqimi salaata juróom, aqimi salaata tarafa yi ma nga ca xoot, aqimi salaata li dulooki ma nga ca lisraay, aqimi salaata li sikri ma nga ca taaxee, aqimi salaata inna salaata ma nga ca xanke, aqimi salaata waamur bil ma'rufi ma nga ca Luqmaan. Aqimi salaata juróom, tarafa yi naxeeri ma nga ca xoot, li dulooki samsi ma nga ca lisraay, li sikri ma nga ca taaxee, inna salaata ma nga ca xanka, waamur ma nga ca Luqmaan. Xalaa xa nganji yet, xalaa xadabin ma nga ca laan, xalaa xanami ma nga ca taaxee, xalaa xaybihi ma nga ca jindi. Xalaa xa nganji yet, xalaa xadabin laan, xalaa xanami tooxi, xalaa xaybihi jinni. Kasiran laaya yaa un fiihi xayran kasiran ak fiihi ixtilaafan kasiran ak xan sabilillahi kasiran, yett yooyu yépp ña nga ca njigéen. Kay nu sabbihaka kasiran ak wanaskuraka kasiran yépp nga ca tooxee. Sabooran kasiran ak bayna salika kasiran ak wa anasiya kasiran, yooyu yépp nga ca Furqaan. Wa sakarallaha kasiran ak sikran kasiran ak laxnan kasiran, yett yooyu yépp nga ca laxsaab. Soo ko boole dana la jox 11. Yaa un kasiran laaya yaa un yépp ngi noonu, ma waxaat ko. Kasiran laaya un fiihi xayran kasiran fiihi ixtilaafan kasiran xan sabilillahi kasiran, yett yépp nga ca njigéen. Kay nu sabbihaka kasiran ak wanaskuraka kasiran yépp nga ca toxee. Sabooran kasiran Bayna saalika kasiran ak wa anasiya kasiran, ñett yooyu yëpp ña nga ca Furqaan. Wa sakarallaha kasiran ak sikran kasiran ak laxnan kasiran, ñett yooyu yëpp ña nga ca Laxsaab. Kon dafay mel ni yooyu la. Kon xam naa ju ci ne ñu jéem leen koo leeral fa mu nekk ca isib ak ca saa. Bisimilah, boole bi njëkke muy fee laaya naayo day mel saaru taaxee ci isib ba ca robu jëkk ci da nga fekk wa in tajhar bil xayli fa innahu yaxlamu sirra wa axfa. Kooku moo ci njëkk. Saaru nañ mi da nga fa fekk ci isibu xaala fama xatbukum ci nisu wa kam min malakin, da nga fekk foofu yaar. Da nga fekk su ma yuji seexul jasaa law fee ak wa Ibrahima la si waf fee. Saaru laxlee ci isibu sabihi ca robo ji jëkk yi da nga fekk innahu yaxlamul jahra wa ma yaxfee wa nuyassiruka lil yusra. Kon ñeent yooyu ñooy fee yi laaya. Bu dee aqimi salaata yi so wala aqim bañ fóore songitaara juróom loo ci wax baax na. Demal saaru xoot ci isibu ilaa Madyana ci rubu yawma yaati da nga fekk aqimi salaata tarafay nahari wa salafan min al-layl. Saaru lisraa yi ci isibu subhaana ci rubu wala xadd karamaay da nga fekk aqimi salaata li dulooki samsi ilaa xasaqil layli. Saaru taaxee ci isib ba ci robo ju jëkk ji da nga ci fekk innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salaata li sikriya. Saaru xankabooti ca isib wala xadd wasal naa ci rubu woo xam naa it da nga fekk utlu ma uhiya ilayka minal kitaabi wa aqimi salaata inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar. Saaru Luqmaan it ci isib wala tujaadilu ci rubu waxal sin watul xilma da nga fekk yaa bunayya aqimi salaata waamur bil ma'ruufi wa nahy anil munkar. Kon juróomi aqimi salaata yooyu yëpp ñu ngi noonu ñoo am ci alxuraan rek. Bu dee xalaaxa ngañ ji saaru laan la tàmbalee ci isibu isaalaqoo ci robu ji jëkk ji, maanaam isaalaqoo ci rubu ju njëkk ji, waaw, ci isibu isaalaqoo ci robu jëkk ji fa ba ubi xadabin xalaa xadabin walil kaafiriina asaabun muhiinun. Saaru taxee ci isibu ci robu jëkk ji da nga fekk xaala hisaay atawakkau alayha wa ahussu biha ala xanami. Saaru jinn ci isibu xulooxee ci roba ju jëkk yi da nga fekk xaalimul xaybi falaa yusiru ala xaybihi ahada. Kon ñett yooyu la. Bu dee kasiran yi laaya yaa un la 11. Saaru laan, astaxfirullah, saaru jigéen moo ci njëkk, am na yett. Jigéen nag mooy suratu nisaa yi, am na yett. Bi ci njëkk mooy mi ngi nekk ci isi bu yastabsiroona ci rubu walakum nisu, foofu da nga fekk fa in karihtumuuna fa asaa an takrahu shay'an wa yaj'ala llaahu fiihi xayran kasiira. Ak bi ko ñaareel mi ngi ci isi wal muhsanaatu ci rubu walakum laa wa maa lakum laa tuxaatiloona, wa maa lakum laa tuxaatiloona da nga fekk afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walaw kaana min hindi xayrillahi la wajadu fiihi ixtilaafan kasiira. Ji ko ñetteel ma nga ci isib laa yuhibbu ca roba jëgg fa bi sulmin mina llaziina haadu haramnaa alayhim tayyibaatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kasiira, joojoo ko ñetteel. Su ko defee nga daal di ñëw ci saaru taaxee, foofu da nga fa fekk yaar, su ma juum da nga fa fekk yaar ci isib bi ci roba ju jëkk ji da nga fekk kay nu sabbihaka kasiira wa naskuraka kasiira, yëppay laaya. Saaru Furxaan yi da nga fa fekk yet ji njëkk mi ngi ci isib yaay saam noonu laa tattabi'u ci rubuhu laa tajhalu du'a rasuli, kooku mooy laa tadxul yawma subaran waahidan wad'u subaran kasiira. Ji ko ñaareel mi ngi ci roba isib waxaale la sin laa joone ci roba ju jëkk ja, wala ñaar yi ci des, waaw, mooy waxuroonan bayna saalika kasira ak li nuhiya bihi baldatan maytan wa nusqiyahu mimma xalaqna anhaaman wa anasiya kasira. Kon yaar yi yëpp ñu ngi ci robo ju jëkk ji ci isib waxaale si laayir joona ci saaru Furqaan. Nga ñëw isibu laxsaab, foofu da nga fa fekk yett. Isibu man yuslim ci robu xad yaxlamu da nga fekk laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarjullaha wal yawmal axira wa sakara allaha kasira. Isibu wa man yaqnut ci roba ju njëkk yi da nga fekk yaa saam uskurullaha sikran kasira. Ba tey it isibu man yaqnut ci nisfu yasaluka naas yi da nga fa fekk rabbana aatihim difayni min alxasaabi walxanhum laxnan kasira. Kon dafa mel ni ñett yooyu mooy yi ci mujjoon. Kon xam naa ñoo ngi taxawlu foofu. Lu ci jub rek ñu sante ko Yàlla, lu ci dëng nag ñu xam ne ci ñun ñii doon wax la. In uridu illa lislaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.